Maa ngi si jàmm, good fine. Waaw, fan yii daal dama bëggoon ñibbi si quoi, la nekk sama xel bi quoi.
Man nag sama problème muy kër gii, kër gi sama kër jarbaat la, sama jarbaat Amérique la nekk.
Nijaay, nijaay, daw si, sa jarbaat ñëw na. Akama laa nam, daw si.
Billahi man agresseur international la. Aca pusal ani yaax reculé.
Léegi xool, xam la ñuy def, yóbbul ma ko, xam nga, baraag ba quoi, baraag ba nga jental ma ko fa quoi. Xaaral ma tegal ko valise am bi fay mu naan ma tegal ko si baraag.
Nijaay, woowal xale yi téléphone nga wax leen suñu wàccee nanu ñëw ci kër gi, ci baraag bi génnee nanu kër gee. Te sa jarbaat bu dof boobu nga jàppale ko ci bagage yi balaa muy toj bagage yi. Man maa ngi dugg fii bale fii.
Oh ah waa, teel ma bu xool. Waa tante, yow moo wax dof de, man bëgguma nga may wax dof, man maa dof. Nijaay tamit bagage daa diis, man du ma mbaam nga yéen ma lii yëpp.
Xam nga yow lan la, damaa bëgg nga dimbali ma. Waaw, yow romb nga dof, nga ngaa doppooral problème yi yëpp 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 yaa ma ko yóbbee. Waaw, parce que ba mu bis mu ma woowee ne da ngay ñibbisi, man la bu ñëw toogal Amérique nga waroon toog. Waxu mag du fanaan àll, day yenn rek mais du fanaan. Boo toogoon problème yëpp du am. Waaw, nga xóotal xóotal yi jël sa saak ñëw isaan yi nag moom mooy loolu. Waaw, sama jukko na ngay waaj a jot boobu léegi maa lay neexal te la neng nengal.
Ah nijaay, soppeeku ko gën a gaaw. Nijaay, bàyyi sa jógo kàkkatar gii nga yor. Ah dina yaakaaroo si dara si man rek moo tax nga nekk fii di ko wax yu kenn xamul nii.
Waa fii amul bale di. Waa valise bi lu koy indi fii sax moom? Ah, sama nijaay kay jarbaatam bi waxoon nanu fii ci baraag bi lan ko agressé.
Jugal ñëm seeti sama valise bi, am na ku jël sama valise bi sa kër baraag be nangu na ko.
Te xam naa ni boo demee toq moo ko agressé ba pare dugal fii valise bi naan mandi fàtte ko.
Xam nga ni yow man damaa tooñ sama bopp ba ma yaakaar ni yow li nga tekki. Waaw, yow xaw ma na laa la war a xoolee rek jàpp ni nga tekki. Yow boo indi woon jalu xaalis sax toog sa kawam ni ma nijaay foto ma, war naa la foto pare bañ ko gëm jàpp ni gént la. Waaw, parce que yow da ngaa dof nga, da ngaa doppooral. Kër gi nag baraag bii da ngay cotiser lépp, lekk na koy cotiser, nag may fay location sax dama koy fayeeku sax weer may fay location. Te loolu yëpp weesoo si Aatu Njaay lañ jëm. Waaw, moom mooy yeb fii ngooñ yi, camion ngooñ yi ak ñoom seen nga liggéey fa.
Nijaay, man attanuma lool de, liggéey yi nga may wax nii mu si liggéey benn. Waaw, fii laay toog ci kër gi wër sama valise. Waaw, te sa baraag gi sax mooy loolu, baraag gi sax daf maa neexul.
Oyi ma baraag gee la gën a bañ. Waaw, li ma la wax ne nag koy defal la nga génn si biti. Waaw, yaa xam foo xam nga jëm. Waaw, man mooy loolu, maa tañ sama bopp sax bu ma xëyee damay ñëw sa kër te bàyyi sama baraag gii, sama kër gii ma baxo kii maa ko moom, leew na ma dong. Waaw, léegi yow dama sa yoon. Waaw, jël say bagage nga dem. Waaw, suur naa la àdduna ak alaxira.
Nijaay, nijaay, waxal loo mën a defaraat. Ëllëg du añ du reer, may lu mat a seddal la de. Sama xaalis bi fu feeñaatee li nga wax nii yëpp ba di si mën a delluwaat.
Wooye ma sa xaalis bu feeñee nga dellu sa kër ma nar fa ñëw, wooye ma Bukki Nduur. Waaw, yow boo amee alal bu ma ñëwaat sa kër yow wooye ma Bukki Nduur, waxal nijaay am nga geen Bukki Nduur nga tudd. Xanaa looloo gën a falankulaay, man maa pare si yow.
Ay nijaay, daw si leen, gis naa valise de, yàlla na nekk valise bu ñuy wër rek nag.